Asalaamualeykum amis téléspectateurs de ITV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziaraat ci weeru koor gu tedd gi, macha Allah, weeru ngëneel. Donc baal leen ma ak baal naa leen, du ma jóg di leen baalu ak parce que nit ñu ñun daal matuñu, bu jubee Yàlla la, bu manqué ñun la. Donc moo tax dañuy baalu ak saa su ne, macha Allah. Ndogu mbër nag, macha Allah, Gaston Production nga xam ne moom mooy l'homme des grands événements, macha Allah, moom nga xam ne mooy initiateur li nga xam ne mooy invité mbër yi si biir këram, ñu waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom. Donc tey ndogu mbër maa ngi fii dellu si waat, man Hajara, fii nga xam ne mooy kër Papa Gaston Mbengue. Tey nag ñu ngi recevoir ki nga xam ne mooy Boy Niang, ñu ngi recevoir ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak Bombardier. Boy Niang, Eumeu Sène, Bombardier, Eumeu Sène, Bombardier, loolu rek macha Allah jotaay la, ndax jóge nañ ci combat lu yàggul lool, li nga xam ne Eumeu Sène daan ko, Bombardier tamit jógee ci combat ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye daan ko. Donc Boy Niang tamit war a ñu war a utal Boy Niang moom ak Bombardier ak Balla Gaye. Donc yëpp tey jii dina leer incha Allah ci ndogu mbër. Dinañ waxtaan ak ñoom, xool ñoom lan la ñuy préparer seeni koor, xool ñoom lan la ñuy dundee weeru koor gi incha Allah. Donc tey Hajara trio la am, équipe de trio, macha Allah, ñetti mbërëm a wër. Tey ma fas yéene waxtaan ak ñoom, xool lan la ñuy indil, lan la ñuy préparer incha Allah ci weeru koor gi ak après koor, parce que ku nekk ci ñoom am nga ay mbër yi nga xam ne moom nga préparé pour bëre ak ñoom. Donc incha Allah lépp dina leer fii ci seen rubrique ndogu mbër, ànd seeg Hajara. Topp leen ma ñu dem, ñu daal di jël ñi nga xam ne mooy mbër yi, ànd ceeg Makaan, le grand producteur, moom moo jël lenge yi ci papam, naan ko déedéet, léegi nag jeex na, moom màgget na, moom mooy jël. Donc papa ji, est-ce que dina ko bàyyee lool? Loolu yëpp dina leer incha Allah ci ndogu mbër. Merci beaucoup, à tout à l'heure. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat ci weer gu tedd gi, macha Allah, weer boo xam ne weeru ngëneel la, weeru promotion, weeru bénéfice, macha Allah, spécial ndogu mbër ci kër sunu papa, sunu maam père Gaston Mbengue. Tey jii nag dalal nañ ñaari champion, ñaari ndaanaan nga xam ne kenn dootu leen présenté ci li nga xam ne mooy lutte sénégalaise. Maa ngi ak Boy Niang, maa ngi ak Bombardier. Eumeu Sène nag annoncé woon naa ko léegi, mais finalement du ñëw, donc xam naa rek dinañ ko am incha Allah, moom ak Reug Reug sûrement ci ndogu mbër. Donc leen bàyyi rek ñu nuyoo. Boy Niang, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax soxna si, di nuyu, di sant Yàlla, julli Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di ziar ñëpp ci koor gi, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di nuyu yow mi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi ak suma père, suma grand muy Bombardier, di ko nuyu, ziar, di ko jox wàcc waayam, di nuyu ñëpp ñuy seetaan à travers télé bi ak Gaston Production ak ITV waaw.
Merci beaucoup, grand champion Bombardier.
Waaw.
Tey guddi guddi Maris la de, du guddi Mbuur nag.
Waaw, tey guddi guddi Maris la. Adja, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di profité ci occasion bi di baalu ñëpp àq, di leen baal àq ci weer bu sell bi ñu nekk muy sahru Ramadan, di ñaan ñu dugg si ni bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu nag sunu grand, sunu kilifa di Gaston Mbengue, di nuyu doomam aussi Makan Mbengue, di nuyu presse bi ñu ci fekk ñëpp, di nuyu suma rakk, sama jarbaat, sama doom, mën naa ko wax yëpp, muy Boy Niang le grand champion, di ko dalal jàmm, di wax ni initiative bi tey lu am solo la. Mooy tey bu njëkk mbër yi pour nga dajal leen benn place problème la woon, mais léegi idée yi ñu ngi changé, mental yi ñu ngi changé, ba ñu dajee waxtaan, ndogondoo ensemble, xam nga. Voilà, initiative bu baax la, ñu ngi ko si encouragé bu baax a baax.
Ah, donc macha Allah, ndogu mbër la ñu wax kër Père Gaston Mbengue. Gis nga ni comme ni nga ko gisee, complicité bi am entre mbër yi, parce que du hardcore bi rek bu nit ñi foog ni moom mooy am xeexante beeg ak reyante bi, non non, mais mbër yi tamit ñoom si lañ bokk ci koor gi. Donc Bombardier, nan ngay dundee weeru koor? Weeru koor de manière générale, nan nga koy dundee?
Waaw, weeru koor day da nga koy préparer avant muy ñëw rek. Mooy 12 mois la ñu jox la si benn mois boo xam ni da ngay changer sa vie tuuti, et puis da lay permettre nga mën a noppalu, nga gën a mën a amaat vie de famille, parce que sportif dafa metti, da ngay dund presque année boo xamante ni doom benn vie de famille. Koor nag da lay permettre journée bi yëpp nga mën nekk ak sa njaboot. Et voilà, donc li muy changer sa vie nag bëri na, bëriwul, parce que sportif yëpp ku si woor pour nga entraîner fajar mënul nekk. Donc da ngay mën a rek yendoog sa famille ba ngoon, nga dem def benn séance, nga ñëw.
Loolu rek lay mën a, loolu rek lay changer sa vie quoi.
Kon su ma la déggee ngay wax, activité yi ngay def yëpp, weeru koor da nga koy arrêté, da nga koy stand by ba koor gi passé.
Waaw, man Moom si sama côté sport, man bokk man koor du ma si entraîné fajar. Waaw, benn séance laay def it. Soit da ngay dem géej avant dog nga ñëw, ou nga dog ba pare dem salle, ou nga dem salle dog jot nga ñëw dog. Mais deux séances moom man vraiment du ma ko def, même sax médecine accepté wu ko. Moo tax man benn séance laa def si koor. Waaw.
Donc benn séance boobu avant koor gi, si avant ngay dog la wala ci biir siwu koor gi lay nekk?
Waaw, yaay def sa choix. Par exemple dañ la ni nga dem par exemple 17 heures quelque, nga xam ni boo paree sa séance rek da nga ñëw rek dog jot, parce que da ngay li ngay génne si ndox, il faut da nga koy dugalaat. Ou soit boo mënul def loolu, nga dog ba pare nga dem entraîner, ñëw soog a ndogu. Xam nga gars yi dog ak ndogu du benn. Waaw, dañuy dog koor dem entraîner, bu ñëwee nag soog a ndogu normal. Waaw, yaay choisir nga dem avant ñëw dog jot ou nga dog ba pare soog a dem.
Mais aussi am na yenn lekk comme yu nii nii par exemple, soo koy faral di jëfandikoo ci xaaju guddi gi, parce que ñu bari guddi gi la ñuy utiliser lu niin wala li nga xam ne mooy ndawal. Est-ce que loolu en tant que sportif c'est conseillé ci weeru koor gi?
Waaw, lekk lu niin guddi moom baaxul. C'est pas recommandé, que muy weeru koor ak bu dul weeru koor, surtout sportif. Man boo seetloo sama interview, yàgg naa wax ni dañuy tooñ mbëri rek naan mbëri dañ man lekk, dañ man lekk, mais man je préfère lekk lu yem, lu am qualité, moo gën nga lekk lu bëri loo xam ni quantité la rek. Mooy par exemple tey nga tiim boolu ceeb boo xam ne amul dara, nga lekk ceeb ba sa biir fees, nga naan ndox. Li nga lekk quantité la rek, mais amul benn qualité. Mais nga lekk lu yem loo xamante da lay wóor ni lii dafa am vitamine, qualité la. Man je préfère nga lekk loolu. Mais lu niin moom guddi baaxul si, baaxul sax si budul weeru koor.
Baaxul ci weeru koor. Ah, Boy Niang, noo jàngatee li Bombardier wax, weeru koor gi yow na nga koy dundee ak waa Pikine?
Waaw, noonu la. Li mu wax am na solo bu baax, parce que xam nga moom li muy waxee da koy teg ci expérience quoi, parce que Yàlla def na métier bi yàgg na ci te am na ci expérience bu am solo. Donc ñun bu ñuy communiquer sax parfois dañ ciy bàyyi xel ci li muy communiquer, parce que day am solo. Comme ni nga ko waxee rek, koor moom dafa nekk loo xamante ni da ngay woor. Ñun moom koor ñu ko passé Pikine lañ dëkk, ñu ngi ak suñu ay famille, ñu ngi ak suñu ay am di jàmm, suñu ay xarit, ñoom lañ nekkal. Comme ni ñu ko waxee nii, dañuy journée bi yëpp dañuy passé temps ak suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm. Comme fi ñu dëkk banlieue bi, da ngay gis gars yi di teg ay café. Donc parfois ñu doxantu, suñu ay nit ñoo koy def, di toog waxtaan ak ñoom. Bu ñu ñëwee ndog suñu kër, bu entraînement jotee ñu dem entraînement. Mais comme ni nga ko waxee, man benn séance laay def, parce que koor gi mënoo di xëy suba di entraînement, parce que da ngay woor. Donc da ngay dem entraînement le soir, wala parfois guddi gi nga dem entraînement. Boo dogee koor ba pare nga dem salle de musculation, parfois nga dem géej ay 17 heures. Boo ñëwee rek après fekk 19 heures jot, 19 heures 30 nga dog sa koor quoi. Noonu lañ koy jàppee quoi. Parce que combat, ñun am nañ combat, mais des na. Mais par rapport ak weeru koor, même boo amee combat sax, pour nga def ci deux séances yombul quoi. Waaw, parce que alimentation bi mu laaj sa yaram amu ko, donc ndox aussi sa yaram manqué na ko. Donc il faut nga def noonu pour génn ci quoi.
Question bi yéen ñaar yéen a ko bokk, côté social, parce que diggante nit ñi, xam ngeen ay porteurs de voix ngeen, donc nit ñi seen fans yi, téléspectateurs yi soxla nañ leen ci yenn comme par exemple yu sensibilisation yi am ak yooyu, ndax koor gi da ngay gis ni bu fekkee ni murid lañ, dañuy def ay café Touba di distribuer ak yooyu, wala di sax joxe ndogu, ndax yooyu da ngeen di ko faral di def?
Waaw, loolu nag par rapport ak ñun, xam nga mbër moom doo bàyyi ba koor jot da ngay def social, parce que ci social lañ dëkk quoi. Parce que comme ni ñu koy waxee rek, mbër ginnaawam dafa yaatu, te lu ñu am rek dañ koy bokk ak suñu ay am di jàmm ak ñu dëkkër. Donc ñun ñu ngi dëkk Pikine, foofu lañ loué, fa lañ dëkk, fa lañ dëkk ak famille bi. Donc nit lu mu am rek ñëw, muy soxla, muy dërëm ak ñaar dërëm, bu ñu ko amee dañ koy bokk ak yow. Donc bu koor ñëwee, comme ni nga ko waxee ne ñëpp xam nañ Pikine noonu la ñuy doxee, gars yi dañuy defar ay café fu nekk. Donc fu ci nekk dañ fay dem, passe fa suñu temps, waxtaan ak gars yi, yëkkati lu ñu am bokk ak gars yi. Te loolu mooy yoon, parce que àdduna noonu la tëddee daal, parce que am na ñoo xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw, am na ñoo xam seen loxo jot seen ginnaaw. Donc mais mbër moom côté social, mbër ci social la dëkk, parce que lu mu am da koy bokk ak ñi mu àndal, lu mu am da koy bokk ak fu mu dëkk. Donc loolu la quoi. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk ak mbër tamit, Yàlla nga am benn torof torof wala nga am benn soxla, balaa ngay xalaat monsieur le maire wala kenn, da ngay xalaat mbër bi nga dëkkal, ñëw ci moom ne ko lii ak lii ak lii, moom tamit lu mu am mu ñëw bokk ak yow quoi. Donc loolu rafet te loolu mooy yoon quoi, loolu mooy àdduna, parce que ñun fu ñu yegg mu gars yi ñoo ñu fa yóbbu quoi. Nit ñuy sopp ak nit ñuy jàppale ak nit ñuy supporter ñoo ñu yóbbu fu ñu yegg. Donc ñun tamit lu ñu am dañ ko war a bokk ak ñoom, loolu moo rafet quoi.
Alors Bombardier, nooy dundee koor gi ak waa Mbour? Nan nga leen di kiyete koor gi daal?
Waaw, comme li mu wax léegi rek, xam nga social moom doo xaar ba koor jot nga di ko def, parce que koor nag si lay ëpp yiw, si lay ëpp tiyaaba. Mais ñun moom si social la ñu dëkk. Yàgg naa wax ni mbër su fekkoon li muy bëree Pour boppam kese la, poosam kese. Maanaam immeuble boo gis, oto bu rafet boo gis, mbër moo ko moom. Mais mbër dafa yaatu ginnaaw, te mbër boo seetee lu ñu jot moom lañ koy yàq. Maanaam ànd ak tey ku siiw rek dafa metti. Mbër entourage am dafa metti. Lu ci arrivé nit rek dañ ko naan ana diw, duñ xam ndax mooy yaa ngi fa wala nekku fa, dañu ana diw rek, parce que yaakaar bi moo fa nekk. Moo tax mbër ginnaawam dafa yaatu. Moo tax boo gisee ñu naan ay mbër bi dafa toog di gërëm diw, di gërëm diw, parce que mbër dafay soxla soutien, dafay soxla koy dimbale. Amul benn mbër boo xam ne sa cachet mën nga si préparer sa combat, dafay métti. Alors man nag, comme côté bi ma dëkkee, comme li Boy Niang wax rek, weeru koor dañuy génn defar ay café ak yooyu, taxaw si tali bi joxe ko, parce que am na ñoo xam ne doog si mbedd mi leen di fekk, du fekk ñu egg seen kër, ñu jox leen ko, togg ay ñam aussi joxe ko. Loolu dafay yokk tiyaaba, day tax nga gën a jege sa population. Mais man boo xoolee tam, man si social laa dëkk, parce que am na benn centre boo xam mu ngi foofu, MPSAS, ay handicapé lañ. Ren mooy nekk 14e année boo xamante ni man damay tëgg làmb may leen ko. Moom mi frère am bëri na si trois fois, muy Cheikh Niang. Ren mooy 14e année bi man maa leen di fayal mbër, defal leen frais yëpp, recette bi ñu ci am ak seen i parrain, seen i soutien, ñu dugal ko seen kees. Donc loolu social la. Ku nekk xam tamit vivre ensemble Mbour la nekk, mooy pépinière ba. Don bu ñu am dañ ko fay yóbbu. Ak waxuma la li ngay def si social yoo xam bëggoo ko xam, parce que mbëri dañoo am sutura. Tey bu ñu am na ñoom dañuy defal te doo bëgg sax mu siiw. Kon nag mbër si social la dëkk, voilà.
D'accord, comme ni ngeen ko déggee, mbër ci social la dëkk. Tamit si weeru koor bi tamit c'est important ñuy jàppalante, dañuy teg yépp luy activité, nekk ak seeni fans, jàppalante, def social ci weeru koor. Léegi dañuy jëw daal ci làmb ji, sa diggante ak Eumeu Sène. Donc soo si doon ñëwaat rek de manière très détaillée ak manière générale si sa diggante ak Eumeu Sène, nan la demee?
Waaw, combat la boo xamante ni préparé na ko, man préparé naa ko. Làmb lépp calcul la, calcul la. Te yàgg naa wax ni làmb ak ay football ak yeneen di duñu discipline, duñu benn, parce que tey da ngay ñëw premier mi-temps def erreur bi, ñu ne la xaaral, man nga égaliser, remonter. Làmb nag loolu amu ci. Làmb heure bu sit amee rek jeex na, beneen yoon rek. Damyee nañu, xeex nañu, bëri nañu, jàppante nañu. Si biir jàppante bi mu dugal loxoom, man may seet sax pour jàpp. Man li nekkoon sama xel ma bëgg koo def, moom li nekkoon si xelam la def.
Mais xanaa da ngay yéex, parce que li nekkoon sa xel da nga ko nekkoon di xalaat alors que yaa ngi si action bi, Bombardier.
Waaw, lamb lépp calcul la. Et puis Yàlla bu la war a may ndam, daf la koy yombalal ba yow mi am ndam sax da ngay posé question nga ne lii lu tax mu yombe nii, parce que Yàlla bu lay may daf lay dimbale, nooy la yombalal la ko ba mu yomb. Waaw, moo tax mbër man du ma mas a ñàkk combat ba ñànki wala ma critiquer wala ma non. Damay wax ne rek Yàlla bi ma doon may, bi fi nekkoon démb moo fi nekk tey, moo fi nekkaat suba, moo ko may ndam. Parce que man liggéey naa lu ma may, moom it liggéey na lu ko may. Defuma Yàlla tax mu xañ ma, moom mi defalu Yàlla tax mu may ko. Yàlla mooy séddale ndam bu ko neex, ndam ku ko neex mu jox ko si bés bi.
D'accord, Yàlla bay sa tool. Mais foogoo ne woon ni aussi que Bombardier bi ñu gisoon moom ak Balla Gaye ak Bombardier bi ñu gis mook Eumeu Sène am na différence? Est-ce que réellement physiquement Bombardier pare woon na combat boobu?
Bii passé sax laa gën a pare. Non, ñi ma nekkal, samay coach yi ma doon entraîné ak ñi ma nekkaloon si écurie bi xam nañu. Waxuma yeneen domaines yi de, mais côté entraînement bii laa gën a daj coono que sax bële passé. Waaye dama ne làmb boo daanoo, leneen li nga defoon yëpp day nëbbatu, parce que ñàkk nga combat. Mais ku xam préparation combat ni mu mel ak coono bi nga ci daj, boo ko ñàkkee loolu rek moo leen naqari, mooy coono ba nga ci daj. Mais tey bu dee ni Yàlla bay sa tool rek, mën nga jël combat ngay damay toog xaar Yàlla. Mais dañ doon yeewu heure bu nekk di entraîner pour am ndam, yaakaar ko. Waaye nag li ma la wax rek, toujours ñun dañuy jéem rek, mais li xew suba xamuñu ko, Yàlla moo ko xam. Te ndam bi nga xamante ne Yàlla moo ko yor, kër mbër yëpp la koy dugal. Ki ma doon bëreel si ñaar defet la jógee, Yàlla bi ko doon xañ noonu moo ko may keroog. Moo taxit du ma ñaawal, du ma ñànki, du ma saltel, du ma def dara.
Kon mën nañ xaar Bombardier mu jëlaat revanche am si li nga xam ne mooy Eumeu Sène?
Waaw, man maa ngi ci làmb, du ma gaaw wax du ma bëree teg diw.
Que mu daan la ñaar u nga daan ko ñaar, tant que yaa ngi bëre, bul gaaw wax ni kii dootuñu bëre.
Non, yow warootoo wax, waroo wax ni waroo bëreeg moom. Yow instant yi da nga war a dem bëreeg moom pour jëlaat sa revanche.
Tey du ma wax ni dootuma bëreeg diw. En tant que maa ngi ci làmb, du ma wax ni du ma bëreeg diw, parce que làmb mën na la boolewaat. Suñu papa yi fi jógee dañ daan bëri ay cinq fois, ay six fois. Pourquoi pas mën nañ bëriwaat beneen yoon, bëriwaat ñaar yoon, bëriwaat sax ñeenti yoon. Moo tax man dàquma ni mën nañ bëriwaat sax.
Te su combat bi tege woon ni pare nga ko pour bëriwaat ko pour jëlaat sa revanche?
Man dama bàyyi sama lu bëri, concentré wu si làmb. Sama métier la. Tant que maa ngi koy man nii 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 sax nii nii, bu avance génnaatoon ma jëlaat ko dem waajaat.
Kon baax na. Boy Niang, yaa ko dégg, yow it nga jóge ci combat bu metti lool sa diggante ak Tapha Tine, mu daan la par victoire arbitre. Donc yow combat boobu noo nan nga ko jàngatee?
Waaw, noonu la, dañ ciy sant Yàlla bu baax rek, parce que combat bu amoon solo la boo xamante ni waaj nañ ko ni ñu ko war a waaj, ànd ak suñu mbokk ak lépp. Ñëw nañ suñu borom dogalee ko noonu, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, parce que làmb moom noonu la. Parfois da ngay ñëw mu neex, parfois nga ñëw nag du neex. Mais li ci am solo rek mooy boo paree nga toog ak sa staff ak ñi nga xamante ni ñoo lay encadré, ngeen tiré ci ay leçons quoi, tiré ay leçons par rapport ak dox na wala doxul, performance bi des na wala desul, lépp ngeen tiré ci ay leçons, fas yéene liggéey pour li ci kanam quoi. Parce que ñun comme ñun làmb ay xale lañ ci, xam nga, dañu ñafe jaayante ba yegg si fii, parce que ñi bëri nii ñu suñu ay grand frère la, ñoo jiitu ci làmb. Donc ñun bu ñu paree rek, lu ñu ci bëree ak ñoom rek, bu ñu amee victoire wala défaite, dañuy toog waxtaan ñu ci war a waxtaanal, ñu xool li des ci liggéey bi, ñu continuer ko liggéey bu baax.
Depuis ce combat boobu noonu amaatoo combat. Si Boy Niang si lan la nekk? Dafay préparer beneen combat bu nga xam ne xamaguñ ko, wala sa lan la Boy Niang di préparer exactement? Parce que depuis loolu yaa ngi toog.
Waaw, bu ma jugee ci loolu amaguma combat. Am naa combat balaa may bëre ak Tapha Tine, muy sama déet ak Balla Gaye. Suma papa Gaston ñuy tëgg ko, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu doomam Makan, di leen ziar bu baax a baax, parce que ñoom ñoo ñu dalal foofu laa wul njëkkee sax, maa leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee rek, sama combat Balla Gaye taxawal na ko, waxtaan nañ ci, mu jàppal ñu daj le 1er janvier, te loolu des na, mi ngi ci kanam, ñu ngi ci wàccaay daal, incha Allah, di xaar bu soobee Yàlla.
Si sa diggante ak Balla Gaye.
Incha Allah.
Combat boobu narta yomb de.
Waaw, làmb moom dara du yomb moom, xam nga.
Ah, Boy Niang, maa ngi yow wax combat boobu du yomb.
Waaw, non, mënul yomb.
Parce que Balla Gaye invité nañ ko fii ndogu mbër, moom moo ko ubbi déjà, moom ak Sa Thiès. Donc toog na, nee na yaa ngi ci yoon. Loolu daal la Balla Gaye wax, yaa ngi ci yoon.
Waaw, moo ngi ci yoon, moom mi ngi ci yoon, parce que làmb noonu la rek. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox cëram, di ko jox wàccuwaayam. Làmb moom noonu la, moom mi ngi ci yoon, ñu ngi ci yoon. War nañu bëre, mais balaa muy bëre ñun dafa am beneen adversaire bu mu war a bëreel, muy Gris Bordeaux. Donc man 1er janvier laa war a bëre ak moom, incha Allah. Ñun ñu ngi ci woon li ñu war a nekk suñu rukk, di liggéeyaat, di defaruwaat, di xool li mu manqué, di def ko pour bu ëllëgee bu ñu ñëwaatee ci làmb, képp koo xam ne suñu supporter nga wala suñu fans nga, nga kontaan bu soobee Yàlla.
Mën nañ fans yi, sa fans yi Boy Niang, xam nga waa Pikine xamee nañ leen si spectacle yu doy waar, macha Allah. Donc lan la ñuy mën gis si Boy Niang bu nga xam ne toog na lu yàgg bëriwul, bon, depuis ak Tapha Tine? Donc lan ngay waajal, incha Allah, si sa diggante ak combat boobu ak yow ak Balla Gaye?
Waaw, man sant Yàlla, boo xoolee tooguma lu yàgg bëri moom, parce que saison bi bëri naa ci, saison bee di ñëw incha Allah suñ combat ci lañ ko jàpp. Donc man année blanche suma maa ngi compétir. Donc li ci am solo rek mooy ñu defaru, defaruwaat, liggéeyaat, xoolaat.
Si defar nga jóge de, defar bu jéggi dayoo mu lay xaar.
Defaru, waaw, man loolu laa ko bëggee sax, bëgg naa defaru bu baax a baax ci côté yëpp, parce que man dama am supporter yoo xam ne dañ ma bëgg, dañ ma fonk, dañ ma topp, te dama nekk avenir làmb dag, comprendre. Donc su ma ñëwee rek dama war a wane lu leer, xam nga. Donc su amee lu doxul rek, il faut que ma defaru quoi. Donc man loolu man maa ko njëkkee sama bopp quoi. Man maa ne gars yi il faut que man ma defaru, gars yi tamit ñu defaru, ñu ñëpp ñu defaru, ba bu ñu ñëwaatee képp kuy suñu supporter boo ñëwee stade di nga kontaan ci man. Loolu laa bëgg, te méthode boobu laa am, te depuis ba mu combat ak Tapha Tine jeexee ba léegi maa ngi ci, te du ma ko wàcc ba keroog mooy bëre beneen combat, incha Allah.
D'accord. Bombardier, Gaston, sa contrat ak Gaston ndax dafa jeex? Parce que ñi ñeneen bëri ku si mel ni Balla Gaye par exemple am na combat ak Gris Bordeaux, pareil pour Boy Niang ak Eumeu Sène, Sa Thiès aussi pareil ak Boy Niang, mais yow Eumeu Sène rek lañ la boole loon. Ndax sa contrat ak Gaston dafa jeex wala day continuer?
Waaw, sama contrat ak Gaston si Eumeu Sène jeex na, mais sama contrat ak Gaston jeexagul, parce que dafa am mébét boo xam ne dañ ko am man ak moom. Li ma dese si sama carrière, dama bëgg mu gunge ma ba ma jeexal ko en beauté. Waaw, loolu parce que man damay wax ni sama porte si Gaston Makan la. Makan sax la ëpp lu may déggante lu bëri. Maa ngi koy nuyu au passage, parce que boo seetee tey organisation yëpp, li ëpp Makan moo koy def.
Gas li mu waroon def si làmb def na ko. Tey dafa soxla tey ñu bàyyi ko muy noppalu, ñu sargal ko, parce que boo seetee champion yu bari génn na leen. Donc Makan ñu ngi waxtaan, xaj na fii ak semaine bi ou semaine prochaine, ah dinañ trouver solution, waaw.
Dinañ dégg. Kon Bombardier est prêt pour ouvrir la porte ak xale yi di ñëw?
Ah oui, xam nga
Wala Bombardier day waajal li nga xam ne mooy retraite am?
Non, xam nga yàlla moom bu la dimbalee nga am carrière bu gudd, da ngay nekk référence su xale yi. Xale yu bëri tey dañuy opté bëri ak yow, te loolu mooy yoon, parce que ñun bi ñuy commencé nekk xale, suñuy grand dañ doon rêvé bëri ak ñoom, ñoom ñu accepté may ñu sens, ñun ñu bëree ba egg niveau bi ñu yegg ñoom. Kon tey ñun bu ñu yeggee si niveau boobu, yoon la tey ñu may loxo xale yi, parce que tey làmb boo seetee, mënuñu nekk rek cinq six personnes di bëri suñu biir rek ba voilà. Il faut ñu ubbi. Bu ñu ubbee, yeneen xale yi day ñëw yéeg renforcer si kaw, parce que làmb kenn mënu fi nekk éternellement continuer. Suñuy père dañ fi jaaroon def seen carrière dem, ñun ñii bientôt dañuy dem, ñoom Boy Niang ñoo fi des, ñoom Sa Thiès, ñoom Reug Reug, yeneen boy yi ñoom ñoo fi des. Te ñoom it bu ñu demee ba si kanam, ñoom it dañuy dem, ñeneen ñooy ñëwaat. Àdduna noonu lay doxee. Mais boo si tollee nag ba am si benn niveau, da ngay may loxo xale yi ñu yéeg, ñu tenter chance. Ku si réussir nga xam ne tey am na niveau boobu, ku si réussirul nga demaat passé waat.
Léegi ban xale nga yaakaar ne war nga ko tàllal loxo yow?
Non, man amatuma droit di dëkk xale.
Non, war nga tàllal kenn koo xalaat koo xam ne mën nga ko tàllal pour ñu, pourquoi pas Boy Niang?
Non, xale boo xam ni tey, xale boo xam ni bëgg na bëreeg man, man dinaa bëreeg yow.
Boy Niang, pare nga pour bëreeg Balla kii Bombardier?
Fu ma naan damay dëkk xale pour bëreeg moom.
Waaye léegi nañ laaj Boy Niang fekkee pare na moom.
Suñu combat taxaw na maa moom, taxaw na maa moom.
Waaw, en exclusivité, xam nga ITV moom mooy exclusivité, ñu ñooy borom.
Suñu combat taxaw na. Ma di wax benn affaire foofu, li mu wax dafa am solo, parce que moom ci làmb référence la, parce que ñun ñii ñëpp ci làmb, ku ci nekk bëgg nga am carrière bu guddi comme bosam, macha Allah. Longévité bu mu def carrière ak sérénité carrière bu mu def, yaa ngi dégg, âge bi mu toll nii mi nga xamante ni mi ngi bëree di daan ñi nga xamante ni ay mbër yu toll ci jamono lañ. Donc loolu yombul. Donc muy ñun jeune génération bi yëpp war nañ bàyyi xel ci Bombardier, ci longévité carrière am quoi, muy sérieux, xam nga, xam sa bopp, jàpp sa ñaamul, liggéey, xam nga, takk sa ceinture, loolu moo ko may quoi. Te loolu tamit mun ko, parce que chaque jour damay déglu loolu, parce que làmb ñu si bëri bu ñu amee 40 ans commencé nañu, xam nga, carrière bi commencé wàcc. Mais yow nga nekk 40 ans, 45 ans, carrière bi commencé di dem, nga amaat beneen élan, loolu yombul ci sportif. Ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax, di nga wax ne ñun ñii di xale yi tamit ñu ngi bàyyi xel ci loolu. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, moom champion la, ñëpp a bëgg a bëri ak ñoom, yaa ngi dégg, parce que bëre ak Bombardier boole ko sa palmarès dafa rafet, parce que mbër la boo xamante ni carrière am exceptionnel, macha Allah. Waaw, làmb moom mi ngi suñu kanam rek, ku nekk ki nga war a bëreel rek, bu jotee di nga bëri ak moom quoi, incha Allah, amul benn problème.
Yaa ngi koy baab de.
Non, baabu.
Lii ay baab la, xeetu baab la daal, parce que mu ngi nii toog. Yow bu fekkee sa xel nekk na pour bëre ak moom, mais da nga koy wax ñu tëgg combat boobu. Ñu ngi fii, Makaane ngi nii, Père Gaston mi ngi fii.
Waaw, mais làmb waaw, làmb moom xam nga lépp mi ngi ci kanam rek.
ñaari
Am na loo xamante ne xam nga du ñu wax ne ñun dañoo war a def lii wala dañoo war a def lii, mais làmb yëpp mi ngi ci kanam rek, lu war a am rek dina am, incha Allah quoi, amul benn problème.
Waaw, léegi nañ la bàyyi ba nga génne ak sa bëccëg bu leeragul bi yoog Balla Gaye, après ñu xoo. Non, boobu dafa lëndëm, leeragul.
Non, sama bëccëg lëndëm, man xale laa bu ne ci làmb, yaa ngi dégg, ñafe ba yegg si fii war a bëre suma ay grand, sama dara lëndëmul. Làmb moo ñu boole, dañuy bëre, du ma ko may.
Yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah, soreetul.
Waaw, soreetul ci.
Incha Allah. Alors Bombardier, en tant que nga spécialiste, bon, su ma ko mënee tuddee noonu, nga am expérience comme ni ko kii waxee, macha Allah, combat Reug Reug Sa Thiès, soo ma si doon wax, la nga may wax?
Waaw, combat yi Gaston tëgg yëpp a neex, yëpp a neex, mais comme bi gën a jege mooy, je crois, mooy
Gris Bordeaux Balla.
Combat bu neex la parce que revanche la. Waaw, Gris nee na li mu préparé woon si combat bële, li mu waroon a cons dëgg-dëgg dafa des.
Waaw, te moom dafa nanguwul victoire boobu sax nee na.
Léegi Balla aussi dafa jóge si ay situation. Sénégalais mën nañ la muñal mais duñ la pardonner. Tey Balla boo xoolee situation fi mu toll si làmb tey, dañ ko naan victoire obligatoire la. Gris aussi boo seetee, ça fait des années amul nekkul si ay victoire. Kon tamit moom ay écurie Fass ak ay poulain li ñuy xaar si moom tey mooy victoire. Kon combat la boo xamante ne combat bu metti la war a doon. Combat bu
Ils n'ont pas droit à l'erreur ñoom ñaar.
Kenn amu si droit def erreur, te loolu bu amee si làmb na da ngay yërëm ñaari mbëri. Waaw.
Combat Reug Reug Sa Thiès, population bi ñoom ñoo ko demandé, parce que làmb dafay am, day am lu mel noonu, day am ñaar ñoo xam dañuy génnandoo, il faut kenn dem, kenn xaar. Boo seetee Boy Niang bi muy taxaw ak Sa Thiès, population bi ñoo ko demandé, parce que ñaari xale lañ ñu doon génnandoo, il faut ñu daje, kenn ki dem, kenn ki xaar. Bi ñu dajee ñoom ñaar, Boy Niang dafa dem, Sa Thiès xaar. Mais Sa Thiès dafa jëlaat élan, jël Moussa Ndoye daan ko. Reug Reug tamit defaat parcours bu baax, daan Gris 2, daan Elton, daan Gouye Gui, daan Moussa Ndoye. Kon làmb da ko booleeg Sa Thiès. Combat boobu bokk na si li war a gën a li war a yëngalaat tey génération boo nga xam dañ doon nelaw, muy ñoom Garga Mbossé, muy ñoom Malick Niang, ñooñu nga xam ne ñoo démarré ndoo seen carrière. Ñooñu làmb tey buñ combat bi taxawee daf leen a war a yeewaat, ñu xam ne seen place mu ngi si làmb. Làmb la boo xamante ne lu war a mën a yëngalaat làmb ji la, war a dekkilaat làmb bu baax a baax. Combat boobu daal ni ma koy tuddee mooy combat dekki làmb la, combat bu war a dekki làmb la.
Kon Makan, am nga tur bu bees tàkk, combat bu war a dekkilaat làmb. Donc combat amateur la woon, mais dafa war a dekkilaat làmb, muy Sa Thiès Reug Reug. Yow mi bëraloon ak Sa Thiès, combat boobu noonu, yow lan nga si war a wax daal?
Waaw, noonu la, combat bu neex la moom, combat bu neex la, combat de génération la, te ñoom ñaar yëpp ay champion la ñu. Xam nga Sa Thiès dëgg la, bëri na ak moom, mais champion la boo xamante ne dama ko yàgg a wax. Donc man moom, xam nga, wax sa waa sa mbaaxu
Yàqul dara si sa mbaax.
Sa mbaax, comme ni nga ko waxee. Yàgg naa wax ni champion la, xam nga, te làmb da ko soxla tamit, comme ni nga ko waxee rek, ko grand bi waxee rek. Ñun génération boobu noonu làmb dañu soxla. Donc bu grand yi demee ba seen carrière jeex te ñun tamit ñëwuñu, kon day am luy manqué. Donc ñoom tamit ñëpp dama leen ñaanal ñu ñëw ci kaw, muy Garga Mbossé comme ni mu ko waxee, Yékini Junior, xam nga, keneen ak keneen, bari nañ quoi, Lac Rose, keneen ak keneen, ñoom ñëpp war nañu góorgóorlu ñu ñëw ci làmb quoi, parce que ci lañ bokk. Mais combat bu neex la, man dama lay wax rek, combat boo xam ni la, ñoom ñaar ku ci war a gagné combat bi rek, ci préparation bi nga koy gagné quoi. Waaw, parce que combat boo xam ne la, ku sàcc doole rek dafay feeñ ci combat bi quoi.
Ah, alors Bombardier, balaa ñuy tëj rek, dañuy ñëw si sa carrière tamit international, parce que la bokk si sa kii waajooj nag, foog nga yow am nga revanche ak Eumeu Sène, mais amaat nga revanche tamit ak waajooj, parce que nu war nga jëlaat sa revanche daal, fayu.
Waaw, xam nga man dama ne woon sax.
Tur bi sax man dama ko jàppul déjà, boo ma si mënoon dimbali.
Mariusz Pudzianowski. Voilà, man dama ne woon su ma amul combat Sénégal, damay jël beneen combat MMA.
Kon instant yi am nga beneen combat
foofu? Parce que dama am ak ñoom contrat, te contrat des na ay quelques combats, mais ñoom ni ñuy fonctionner ak man selon samay activité Sénégal la. Waaw, su ma waree am combat Sénégal, dañ lay bàyyi nga def sa combat Sénégal. Donc boo leen proposé date yoo xamante ne amoo combat Sénégal, si lañ lay jox combat. Ñu maa ngi pour parler ak ñoom pour fii ak mois de mai, juin, su dee awma combat Sénégal, ma jël benn combat foofu. Waaw, su ma arrêté sama carrière làmb, bàyyee ko boy yi, dem continuer def quelques combats MMA, soog a nag tourner page sport, dem defi leneen.
Jeex na tàkk. Donc Boy Niang, la ngay tàggatoo si sunu émission Ndogu Mbër?
Waaw, di ci kontaan bu baax, di rafetlu émission bi, di wax ni waxtaan bi neex na, et puis grand bi ma partagé plateau bi tamit, macha Allah, xam nga borom expérience la, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di nuyuwaat Père Gaston, di ko ñaanal jàmm, di nuyuwaat Makan suma xarit, di ko ñaanal jàmm, di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu ñi ñu bokkal làmb ji, ñu njëkkee ko ci président Bira Sène mi nga xam ne moo jiite CNG bi, di ko wax ñu déwénit, ñu baal ma ak baal na la, yàlla nañu yàlla boole jégal, ak mbër yi nga xam ne dañ bokk làmb ji yëpp, parce que mbër yi ñoo bokk métier bi. Parfois ñu tooñante te yëgante wuñu, wala parfois kenn wax sa morom lu déranger. Ci weeru koor gi ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Di nuyu fi ma bokk, muy waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, maa ngi leen nuyu bu baax, waa kër Cheikh na Wuldu Maamin yëpp. Di wax ni nag ñun moom koor mooy suñu lépp, parce que ñun koor ci lay bu ñuy wori ci day dem Nimzaat, fa lañuy korité, ñu ñëpp dem ziyaara Cheikh na Cheikh Sadou. Ñu ngi
Dem nga sama dëkk baa xam nga ni Mauritanie laa dëkk.
Waaw, gis nga, donc yow ñun foofu la ñuy waree, ñun xaar yi yëpp. Donc ñu ngi ñaanal xaar yi yëpp ci Nimzaat bi, suñu borom oyofal leen lépp, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di nuyu xalif général de muy Cheikh Aya Wuldu Cheikh Talib yow, muy sama sëriñ, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon bu ma jëmee, maa ngi nuyu sama benn mag bu muy àndal, muy Cheikh Niang, sama mag la bu mën a sonn ci nit, di doomu Boy Niang, suma nijaay, maa ngi koy ñaanal jàmm. Di naan suma waajur yi jàmm fi ma jóge, sama papa ak suma yaay, maa leen ñaanal jàmm. Di nuyu ñi ma àndal ñëpp. Waaw, di nuyu famille Kandji, muy Abdou Kandji, suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax ni waxtaan bi neex na, ndogu bi tamit neex na. Waaw, di nuyu Bijou Ngoné, di nuyu gars yi tamit, Padros, ñu lay ñaanal jàmm, gis nañ liggéey bi mi ngi rafet, ak nuyu ñi ma àndal yëpp, ñoom macha Allah, ñoom déggoo ak yëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax ni waaw, bu jeexee rek jeex na. Kontaan nañu bu baax.
Alors Bombardier.
Waaw, bala may fàtte, comme yaa laal Mauritanie, comme da nga dugg si Mauritanie, il faut ma dugg ci parce que dañ ma fa invité làmb. Waaw, bu ñu koritee ba am 3 fan ak ñeenteelu fan ba, troisième jour bi ak quatrième jour bi, làmb ji nag, sama benn xarit Lo Production moo ma fa invité. Mosuma dem làmb Mauritanie. Kooku booy ñaa maa lay invité. Foofu sa dëkk la.
Kooku Dañuy ànd, ñooy ànd.
Voilà, nañ ànd.
Ñooy ànd.
Donc bu ñu korité la ba am troisième jour ak quatrième jour bi, xam naa ni si capitale bi la, ci Nouakchott. Waaw, donc di jox ñëpp rendez-vous incha Allah rabbi, parce que Mauritanie mosuma fa dem làmb, donc c'est la première fois. Nee nañ ma nii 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 coow le bëri na fa te dama fa bëri ay soppe. Donc kon maa ngi leen di invité foofu, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Di li ma waxoon léegi laay waxaat rek, Gaston dafa yelloo ñu delloo ko njukkal, parce que dafa maanaam dafa sonn ci làmb, énergie bu bëri la def ci làmb depuis 92 ba léegi mu ngi ci affaire yi. Kon nag yeyoo nañu jaajëfal ko. Gaston bëri na xadar nii rek, mais amul problème, ñii ñëpp njabootam lañu. Waaw, donc ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu nag waa këram yëpp, soxnaam ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sunu frère Makan, di ko jaajëfal bu baax. Man lii léegi li may déggante Gaston sax bareetul. Makka dama ko ne yow moom reposer rek, Makan laa ëpp lu may waxal.
Waaw, moo jël lengee nag.
Waaw. Kay Kon nag ñu ngi koy nuyu au passage moom it, sunu frère boobu, di ko jaajëfal, di gërëm bu baax nag ñi fekkee mbir mi yëpp, ñi ànd ak Boy Niang ñoom, macha Allah, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Cheikh Niang bi muy wax nii, di nuyu sama famille yëpp nag, di nuyu waa Mbour, di nuyu Sénégal yëpp, di gërëm bu baax a baax a baax monsieur le ministre nag, ministre Matar Ba.
Moo ko yor.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kooku moom ministre sportif yëpp la, ñu ngi koy jaajëfal. Di nuyu sama frère Kara Mbodj, di ko ñaanal jàmm, di ko féliciter ci coupe bi mu jël fi mu nekk. Di leen wax ni kontaan nañ parce que mentalité mbër yi dafa changé bu baax léegi. Tey toog ndogondoo waxtaan, loolu lu am solo la. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lépp luñ fi wax loo xam ni lu débordé la, nit moo matadi, mais luñ ci jublu rek mooy lu baax. Képp koo xam ni def naa loolu naqari si at bi, maa la koy jéggalu. Képp koo xam ni def nga ma lu ma naqari si at bi, jéggal naa la ko. Jërëjëf.
Donc macha Allah, yéen a ko déggandoo, sama ñaari champion yi nga xam ne tey moom laa am mbégte ak contentement dalal leen ci seen émission bu mag boobu, macha Allah, muy Ndogu Mbër. Merci beaucoup à tout le monde. Incha Allah di leen jox daje demain, incha Allah, ci beneen mbër ci seen biir rubrique Ndogu Mbër, incha Allah. Marhaba bikum.